Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nuy seetaan, ñu fas yéene ànd ak yéen ci leeral diggante boo xamante ni diggante la bopp àddina sépp war nañ koo xam, muy diggante bu rafetoon lool, ànd bu yàgg lool ak jëflante goo xamante ni lépp mës a rafet, muy diggante Sëriñ Ahmadou Mbacke, ñu gënoon koo miin ci Sëriñ Ahmadou Tindodi, moom Sëriñ Mouhamadul Moustapha moom Xaadimu Rasuul, ak Sëriñ Modou Rokhaya moom Sëriñ Modou Mamoun moom Maam Cheikh Anta Mbacke. Kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci kàddu yu am solo yoo xam ne bàyyeekoo na ci ay kilifa, ci seede yu wér yoo xam ne mi ngi jëm ci ñaari jëmm yu tedd yi.
Di andi baat yu néew ci lu bari ci ab tënk lenn ci taxawaayu Sëriñ Ahmadou Mbacké, ñu gën koo miin ci Sëriñ Ahmad Tindodi.
Kan moo doonoon Sëriñ Ahmadou Tindodi?
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Sëñ Ahmadou Mbacké nag mi ngi feeñ jamono ci à peu près 1920, ci Touba la feeñe jamono. Teel naa wattu alxuraan lool nag. Mi ngi feeñ jamono ci yaari waajur yu tedd, Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Soxna Xari Diop. Soxna Xari Diop doomi Serigne Yaaba Diop la, ñu koy wax Yaaba Xari Maam. Ci Njaga Isa la bokke, génne ci Muxtaar Ndumbe Diop.
Mi ngi gane àdduna ci buqaatul mubaaraka bii di pàkku Sëñ Tuubaa bu tedd bii di Tuubaa. Fi la gane àdduna. Waajuram itam moo ko dalal jàng. Ginnaaw boo xamante ne ni jaarale nañ ko itam ci barab yi nga xamante ne ni moom la ñuy jaarale doomi soxna, muy jàng alxuraan ba wattu ko, jàng xam-xam ba fa tabaarakallah. Sëñ Moodu yóbbu leen gànnaar, moom ak sëriñ Aliou ak sëñ Moodu Roqeyo moom sëñ Moodu Maamun, ñu sax fa ab diir ba seenum njàng àgg, ñu dellu siwaat ci biir réew mi.
Sëñ Ahmad kon doomi nijaay Cheikh Mouhamadul Moustapha la, muy sëñ Yaaba Xari Maam. Soxna Xari Maam ak sëriñ Cheikh Yaaba Diop mi ñëpp xam ñoo bokk lépp. Kon sëñ Ahmad dafa feeñ ci néegum ngor, néegub diine, néegub jom. Ba noppi Cheikh Mouhamadul Moustapha di way juram, ñu bokk fuñ bàyyi ko. Loolu moo tax mu nuru ko lu bari.
Moo doon kenn ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, di kenn koo xamante ni histoire du ko fàtte ci ay taxawaayam, di koo xamante ni nit makarimul axlaq da koy soxlawoo waxtu wu ci nekk ci jikko yu rafet yu mu làmboo woon, di koo xamante ni itam ak bokk da koy soxla waxtu wu ci nekk ci taxawaay yoo xamante ni doon na ko taxaw ci dundal ak bokk.
Teera wattu alquran lool ak njàngam nag, wax nañ ne jaar na ci sëriñ Samsu Njaay, jaar ci sëriñ Muxtaar Bintalu, àggale ci sëñ Ibra Jang mi nga xam ne mooy waajur sëñ Sadex Jang. Ku teel a wattu alquran la itam, rafetle ko lool. Njàngam xam-xamam itam, liy firndeel ak mën a jàngam xam-xam mooy diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Bachir fi la doon bàggante. Ginnaaw bi ànd na ak xaritam boobu di soppeem, di ko xam ne seen ñaari waajur yi benn la, muy sëñ Mouhamadou Rokhaya, ñu ànd dem ba gànnaar. Kon ginnaaw bi ñu jàngee gànnaar, jàng ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, jàng ci Cheikh Mouhamadou Bachir, diggante Cheikh Mouhamadou Bachir ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak gànnaar, foofu ku fi jógee ñëpp dañuy rafet njort ne maanaam xam-xam fa ca am lef yam fa nga ca yam.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات.
Moom nag jaamu Yàlla la bu nangu ak njaam, Ab jullit la woon itam bu rafetal ak jullitam. Taalibeeb Sëñ Tuubaa la woon it bu ko gëm te doyloo ko. Nit ku yéene ñëpp jàmm la. Nit ku woyof te mën a muñ. Nit ku yaatu te tabe. Nit ku lewet te gore lool. Nit ku dégg ndigal. Di koo xamante ni nii ku musa bañ ku néewal doole nit, ku musa bañ itam ku toroxal as gor ci kanamam.
1939 la fi Sëñ Ahmadou Tindodi ñëw, nekkoon nit koo xam ne li ko islaam sant lépp matal na ko ci ngor ak ci yar ak ci teggin ak ci mën a dimbalee.
Sëñ Ahmad nekk na koo xam ne itam ci wàllu dundin, maanaam social, maanaam ku mënoon a dimbalee la, ku mënoon a déglu nit ku ñàkk la, ku mënoon a tolloog ku dara jaam suufe la. Ab jataayam mooy mbedd ma. Bu xëyee suba, buntu këram ca Daaru Xudoos lay génn ab seesam, lal ay basaam, murid yi toog wër ko. Ñii am aajo dépasse mu jox leen, ku bëgg wax si am tudd ñëw fekk ko fa mu tuddali la, ku am ku wàññi ko ñëw wax ko, bu aaja taxaw mu taxaw la, ku ñuy miraas mu miraas la, ku am sax sa digganteeg sa soxna jafe-jafe moo koy lijjanti, ku am sa digganteeg sa borom kër jafe-jafe moo koy lijjanti, sa doom sax boo amee ak moom jafe-jafe da ngay dem wax ko si Axma mu waxtaan ak moom, laabiré ko, teg ko ci aw yoon.
Moo taxawoonu alal birri wa taqwa, loolu da caa nekkoon bu baax a baax. Am nañu boromi kër tey yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, Sëñ Ahmadou moo leen taxawu te boobu seeni waajur a ngi fi woon, mu taxawu leen ci wàllu kër, taxawu leen ci wàllu ba ci ay tool, ba ci lépp loo xam ne day indi ay jafe-jafe nit di ca kii rek, Sëñ Ahmadou dana ci sol aw dàllam. Bu dee ayib, bu dee lu mën ci àddina, dana ci sol aw dàllam ba mu set, ba mu sell. Amoon na bis ci dëkk bii koo xam ne doomam dafa feebaroon ci guddi gi, mu ñëw ba fii mu wàññi ko. Ci suba gi ma wax ko ko, Sëñ Ahmadu ne ko: "Man de baxawuma di mere kenn, waaye mere naa la." Daal di wax: "Xanaa xam leen sama bunt bi dama ko tëj, dama koy delloo rek. Lu tax duma ko tëj mooy seen jëmm yi rek ma fi bàyyi. Su ma leen munta dimbali ci wàllu sa gi lu ñu ma fi doon bàyyee." Loolu bokk na ci lu mu daan wax. Daawut gàntu benn soxla it, soxla yëpp yamoon na ci moom, xameewu ci woon góor ak jigéen, mag ak ndaw. Loolu ndono la lu dëgër.
Ci barab boobu yi am suñ bokki alpulaar yi ñoo ñuy def di màngaan, ñëw foofu yi ci Tindodi, waaye ñëw ci borom dëkk ba nag di yëglu Sëñ Ahmad Tindodi. Fekk itam soxnaam daa am gone ba mu fa dikkee, mu ñëw ci sëñ bi di ko yëglu ne ko: "Dama nekk ci sa biiru njaboot, màng si fi, waaye soxna ma soxna daa am doom bi sàngam. Ma ñëwoon itam di yëglu ni maa ngi fi di sàkkuwaale ñaan." Waaye ca bisub tudd ba, Sëñ Ahmad daa wutum xar yàpp ko ci otoom, dem fekk ko foofee mu nekk ca màng, tuddal ko doom ji. Te kenn ku nekk xam na ne alpulaar pël yi li ñuy manqué moom am tudd bokku ca. Waaye loolu dafay tegtale ak baax rek ci ni képp ku mu gis séentuwut ci yow dara te jàpp na ni moo la ko moo la war a defal.
Ab dëkk mënut a dëgër te amul lotissement. Lotissement bi lépp moom moo ko génne ci poosu boppam, waaw, fayal ko boppam. Bi mu noppee dafa waxoon ne taalibe yi liñ ci lott mooy liñ leen ci sant mooy ñi dëkk ci, ndax nag loolu lu ma war a def la ma def ko. Nekk na fi ba jógee fii dem, maanaam benn suuf boo xam ne dañ ne Sëñ Ahmadou moo ko jaay wala xaalis da caa topp mu def ko, amut. Amu ca kenn koo xam ne it la mu la sédd ci ay cër ci wàllu suuf da laa caa laaj dara. Loolu defu ko woon. Moom moo fay lotissement yi, moo fay borne yi, moo fay ñi ci daan nekkee lañ leen doon jox, moom moo leen ko joxoon.
Diggante tuddi doom ak fas ab sëy ak taxawu ko fi bàyyi ko, loolu def na ci loo xamante ni histoire du ko fàtte mukk. Diggante itam dimbali nit ak taxawu ko su amee jafe-jafe, ñoom itam fa tabaarakallah.
Dafa am bis mu toog fii ci teen bi, xam ngeen ne teen bi dafa gudd ndax sondage la, buñ ci root day metti lu ak takkusaan. Mu toog fi mu jàgg rek mu daal jóg, kanam gi xiin, mu dugg ci biir kër gi. Ci suba gi mu gis ay mag ne leen daal bala maa amati jàmm Tindodi dañuy am ndox mu ñu naane moo bokkut ak ab goj. Xam ngeen ne jamono boobu Samba Yàlla moo nekkoon ci hydraulique. Jamono yooyu it sorewut ak bi Serigne Cheikh bi ko Sëñ Abdou Lahad booleeg Samba Yàlla, waaw, Sëñ Cheikh Aliou ci ndox mi. Ñu indi ko moto bi nga xam ne mooy pompe ci teen bi. Keroog bi ñu ko indee, bi ñu ko léemoo ba noppi, Sëñ Ahmadu dafa toog fi tàngal lu kafe gu baree bari, ne nañ ma sant la Yàlla, ndax lii bokk na ci li ma bëggoon, ndax dëkk bi su ma sañoon nooflaay bu àddina ak alaaxira la ñuy boole. Loolu bokkoon na ci loo xam ne xamoon nañ ko bu baax ci moom.
يا لهف نفسي على فضل الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات.
Kan mooy Serigne Modou Rokhaya moom Serigne Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta Mbacke?
معا مثل العشي بوجد والخدوات.
Sama kilifa di sama mag ju baax joo xam ne moom man jikko yu baree baree bari maa ngi koy naw ci moom te di ko roy ci moom.
Sëñ Sidi Moxtaar daf ne ma woon sëñ Tuubaa de bi mu liggéeyee ba ñëw Daaru Salaam la wàccee bagaasam. Bi mu ñëwee Daaru Salaam la wàccee bagaasam. Daal ni ma waaw, boo sëfoon dugub ca àll ba indi ko ci kër gi def ko say sibaar. Sibaar mooy takki dugub yooyu ñuy róofale mu nekk bu mag, ñaari takki dugub ngay róofale mu nekk duubal. Mu ne ma boo ko safee ci àll ba dikk teg ko ci barab mu am fa 3 fan, ginaar yee cof ko gës ko def ko lu ne, nga soog koo jël bojj ko. Bu asamaan sébbee loo iñaan iñaan dugub dana fa sax yaay, ndax fepp ya faratoon bu asamaan sébbee mu sax. Mu ne ma maam Cheikh Anta noonu la mel ci yoon wi. Ne ma wàcc ga fa sëñ Tuubaa wàcce woon bagaasam ba mu jógee ci géej gi ak dolli ko la ci ñoom goo xam ne suba guñ xëyee danañ gis lu ko firnde ba àdduna di tukki. Sëñ Sidi Muxtaar mu wax lii.
Jikko ji nag moom moo tax sax ñuy def témoignage bi, waaye boo nee sëñ Modou Rokhaya kese rek, defe naa ne ku xam xam ci yoonu murit daañ xam ne ndar keppoon na jamonoom. Waaw, mag yee jàlloon nañu, mag yee topp ca, waaye toppaat na ca, te amutoon lenn lu ko nit mën a xoose ci genn wàll.
Sëñ Modou Rokhaya mu nekkoon koo xam ni mën nañu wax ni modèle la woon, ndax dafa nekkoon nit ku jafe, ndax li gën a jafe ci àdduna ñoo ngi koy waxtaane léegi rek, am barke, am xam-xam, am mbooloo, nit ñi bëgg la ba noppi loola yëgoo ci dara, te benn garaat bu ci nekk ab garaat la. Koo seen muy daw bu sañoon am mbooloo, koo seen mu daw bu sañoon nit ñi bëgg ko, koo seen muy daw bu sañoon am dara, koo seen muy daw bu sañoon am barke, ndax dootu wuti dara. Moom nag yëpp Yàlla da ko defaloon.
Ki Yàlla yónni ci jikko rek lañ ko tàgge. Dëgg la, baax na ay ndey ak baay nag, waaye jikko ja mooy mbir ma. Sëñ Modou nag nekkoon foofu ci yoon wépp, du kër gam ne rek ko respecté, ñëpp ko respecté woon. Ndax lan? Dafa jëloon taalibe gi ba boo ko xoolee sax doo xalaat ni kii moo doon Maam Seex Anta, moo doon sëñ Modou Mahmoud, moo dem ba toog jataay ba. Doo xalaat loolu, da ngay xalaat ni kii kaneen la, ndax yar ba ak teggin yi ak taalibe ga. Waaye fulla ja nag, mboolem ku mas a jox ab cër bu toogee ci sa wet da nga bàyyi xel ne sëñ Modou Rokhaya ak sa wet, ndax du nangu dara dara loo xam ne lu doyadi la wala kaneen di doon ca yëf ya dara.
Garab goo daggeb doom boo ko yëyee doom ba lay saf, boo doo dagg mukk ab pom lekk ko mu lay saf kaani, doo dagg mukk kaani lekk ko mu lay saf darkase wala mu lay saf leneen. Kon Cheikh Anta, maam Cheikh Anta, sëñ Modou Rokhaya rek la mën a saf. Te sëñ Modou Rokhaya qualité yooyu ma wax ci moom léegi, yooyu naka jekk moom laa xam ci moom, te xam naa ne bari na ñu mel ne man itam ñoo xam ne moom lañ xam ci moom.
Ku amoon fit la, ku amoon fulla la, borom xel mu rafet la, nit ku nite la woon, moo tax jàmbaar la woon.
Yàlla dafa dogaloon sëti maam Seex Anta yi ak sëñ Afe moom Yàlla dafa dogaloon moo ci magoon, mu doonoon mag joo xam ne itam waxuma la lëkkale kër yëpp ci yoonu murit, ndax Kër yëpp mooy njabootu Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, di njaboot goo xam ne nii déggoo lañu tàmbale bañ jógee ba fi ñu agsi. Fi ñu agsi mooy sëriñ bi feeñ ci seen biir.
Alaaji Sëñ Tàkko ku fonkoon Sëriñ Modou Rokhaya la. Am na lu mu ko dénkan ci boppam ci gannaawam, te Sëriñ Modou Rokhaya taxawee na ko taxawaay bu mat sëkk, man xam ko noonu njaboot gi. Yooyu nag te Alaaji Sëñ Tàkko nag daaw jaxasoo ku ne. Waaw, du caagéen ku ne laan jaxasool, même ci taalibe yi itam ku muy jaxasool ñeenti jikko yi ma la wax day na ci yow. Nekk gum nekkoon Sëriñ Modou Rokhaya moo taxoon mu yokk cër boobu.
Alaaji Abdul Wadud Mbàkke, diggam ak moom aw fana gàtt rek, waaye kon nun ñi buñ ñëwee daan fi fekk loo xam ne lu rëy rëy la, fekk nañ ko naam, waaye àgguñu woon ci dayob mën a jëflanteeg moom nañ ko bëgge, muy diggante ñaari kër yi dara bañ fee dox, muy lenn rek ni ko maam Seex Anta nekke woon ak sëñ Afe, niñ ko nekke woon ak sëñ Touba, ba jàll ci njabootu sëñ Mbàkke Mor gépp.
Dafa jàppoon ne moom mooy soldaaru nit ñi, waxuma soldaaru waa Daaru Salaam, waaye dafa jàppe woon boppam soldaarub sëñ Touba. Lu ñu tudd di tudd sëñ Touba rek mu nekk sab soldaar.
Addiya ji dafa bari lu muy symboliser, parce que bennoo njaboot gi nekk gi nekk benn, bis boobu da koy symboliser. Beneen bi itam mooy noonu ñu koy defee, néew ma ñeneen mënuñu ko, waaye ñu ko mën itam defuñu ko ni ñu koy defee. Benn samedi nga dajale ci 365 millions ci benn samedi, loolu moom mën naa am na ñu mën a dajale lu ko ëpp sax, waaye ci benn samedi nag mooy problème bi. Ñun nag ci benn samedi lañ koy xëy dajale, bu ngoonee ñu mën nañ koo dajale jox ko ki fi nekkal borom Touba. Loolu nag wax dëgg Yàlla ku ko dundal itam faw ñu nangul la ko.
Mooy boo fexee ba nga xam ne ñiy joxe addiya lu ñu bari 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 bari, ñaare néew na ñu ni diw jóge na ci kër sàngam dem yët sëriñ bi nangam moo la ëppale, néew na. Ndax foo teg sab tànk ren, boo liggéey nga teg sab tànk fu ko raw. Aw fit foofu la mën a tàmbalee yem fi. Bi ko ñaareel mooy sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Tànki kanam yooyu Daaru Salaam fexe nañ ñoom ba nga xam ne bokk nañ ci tànki kanam yi, fesal nañ tànki kanam yi. Ndax niñ ko fesale mooy bu fekkee ne joxe nga 100 ren ji, bu déwénee nga joxe 200, boo joxee 200 bu déwénee nga joxe ñett, boo joxee ñett bu déwénee nga joxe nangam.
Xam nga nun njaboot gi sunu symbole bi gën a rëy mooy joxe addiye, sunu addiye yi ñu dajale. Dëgg la, Sëriñ Mouhamadul Mamoun rahmatullahi alayhi moo ko sos. Dégg naa joxoon ko Sëriñ Fàllu mu doonoon million, mu ab boole woon ci ak almet. Almet ga lam doon signifié mooy nu la neex defal, duñ la laaj noo ko foo ko dugal, duñ la laaj noo ko def. Moo tax damay wax ne almet gi moom almet googu rek doy na, jërul di répété waat. Bu ko defee nag sëñ Modou Rokhaya nag moo ko yeesal dimension bi muy doxee moom, gannaaw Yàlla wax dëgg Yàlla sëñ Modou Rokhaya tax.
Jikkoy sëñ Modou Rokhaya mooy jikko ju rafet rek. Innaka la alaa xuluqin asiim, da nga daal di mën a jëlaat jikko jooja di ko wàcce, di ko wàcce baag si moom, nga tegaat foofu jikko jooju te kenn du ca mën a dandal dara.
Dafa am ñeenti jikko Sëriñ Fallu yoo xam ne jullit bu ne war naa fexe bam daje ci yow. Mooy fulla, aw fit, xel mu rafet ak nite. Waaw, dajale ñeenti jikko yooyu jullit bu ne war naa góorgóorlu bam daje. Jullit bu ko dajale jàmbaar ngay tudd. Waaye nag boo ca amee benn am bu manqué nag mën ngaa nekkub dof. Waaye nag Sëriñ Modou Rokhaya moom yaakaar ku ko xam xam nga ne ñeenti jikko yi mi ngi woon ci moom.
كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته.
Diggante ñaari jëmm yi nag, muy Sëriñ Modou Rokhaya ak Sëriñ Ahmad Tindodi, diggante la woon boo xam ne rafetoon na lool. Ñu daan jëflante te it séqoon lu yaatu ci fànn yu bari. Loole di kàdduy seede yoo xamante ni am na kilifa yu bari yoo xam ni wax nañ ci lu wér.
كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك قاموا سراعا لإحياء الدجنات.
Ñooy ñi nga xamante ne ni Ñoo fi bokkoon nekk. Benn ci sëñ Modou Rokhaya moom yi nekkoon fii, benn ci sëriñ Modou Bousso Dieng yi fi jaaroon, benn yi itam ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir yoo nga xamante ne ni jaar nañ Daaru Naim, ñu naan innal abrara la fi naim, nekkoon fa ak ñenn ci njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, nekkoon fa itam ak ñenn ci bokk yi. Da nga gis relation yu dëgër yoo xamante ne ni dox na seen diggante.
Ñoom Yàlla moo leen boole woon ci bokk ba noppi ñu firndeel ko ci seeni jëf.
Diggam ak sëñ Modou Rokhaya mii di tawub sëñ Modou Mamoun, sëñ Moussa lañ ko jox, moo ko jàngal, moo ko yar, mu jaxasoo ak njaboot gi. Bi ñuy dem gànnaar itam, moom ak sëriñ Ahmad Tindo di ñoo ànd dem ak sëñ Aliou.
Bàyyi woon na xel itam bokk yi. Loolu li koy firndeel rek mooy ni mu bare woon ay turandoo ci bokki boppam yi. Soo demee kër Cheikh Mamadou Fadel, sëñ Alxaaji Baara tudde woon na ko, nga wax sëñ Ahmad Baara, yaakaar naa dafa génn àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Mu mel ne ay nit su fekkee ni dañoo bokk fu ñu wattoo xam-xam, jaxasoo ci diir bu yàgg, seeni jikko day daal di mën a niroo ci lu bari, seenub ànd itam day daal di gën a rafet, ndax kenn ku nekk da ngay xam wàccuwaay bi nga xamante ne ni moom la sa moroom am ci yow. Loola taxoon na.
Soo demee ci biir kër Seex si, Ahma yi, Ahma nangam, Ahma nangam, ci bunt kër Seex sépp dañoo am ay Ahma. Waaw, ay Ahma Sarr, Ahma nangam, maanaam bunt kër bu dee am na fa aw turandoo.
Cër yi nga xamante ni noonu moom lañ doon séddante doon cër yu am solo yoo xamante ni fi mu toll nii jamono soxla na ko, ndax fi mu toll nii boo gisee ñàkk déggoo di bari, wala ñàkk bokk xalaat, wala ñàkk bokk ay principe, ñàkk bokk fu ñu yaroo ci la. Te mag ñi suñu borom dimbali loon na leen ba ñi mag ci seen njaboot ñoo bokk benn barab buñ yaroo. Bi ñu dellu siwaatee itam, jëwriñi sëñ Tuubaa jooju yi nga xamante ne ni moo leen yoroon, xiirtal leen ci boppam, nàmpatal leen ci boppam, xam ni yar taqoo la laaj, mun leen kaay leen jàng ma man. Ginnaaw boo xamante ni yër nañ li ci téere yi, ñu taqoo ak moom ci ak jaxasoo gu wér cëng, ba mboolem jikko yi nga xamante ni jikkoy sang la, sun borom dotti ko ci ñoom, ci jikko yoo xamante ni mooy makaarimul axlaaq. Ci la Yàlla doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo taxoon yonent bi ñëw jamono. Ñoo defaroon seeni jëmm ba foo leen mën a seen, doon te xamoo leen sax, da nga leen xemeem lool. Boo jaxasoog ñoom da nga naan kii rek laa doon wër, moom yeex na ma agsi ci moom. Koo ci dem këram itam naw ko ci wuuf goo xamante ni wuuf nañ ko seen njaboot, wuuf ko itam njaboot gi nga xamante ni moom na leen mag ñi bàyyeeloon, ci bàyyee leen lépp luñ am, te luñ yor buñ ko soxlaa ñu bàyyee ko ak ñoom.
باعوا فضولا بشكر الله خالقهم، فالنوم في الليل باعوا بالمناجات.
Sëriñ Ahmadou Tindodi bi mu fi bàyyeekoo wujji suñu borom, sëriñ Cheikh Aliou Mbacke mi moom moo ko fi nekkal, nekk fi xalifaam. Ñu koy ñaanal mu gën a yàgg lool te gën a wér. Lépp lu sëriñ Ahmadou Tindodi naaloon rek yóbbu na ko fu gën a kawe ci ay réalisation yu am solo yoo xam ni def na ko. Buñ ci jëlee dëkk bi nga xam ne moom moo Tindodi rek, da ciy doy firnde ci jëf yi nga xamante ni amal na ko ci dëkk bi ba gën koo suqali bu baax a baax.
Muy Cheikh mu taxaw ci pénc mi, jamo kàddu nit ñi, xamal leen ne leen dëkk bii du sabab dëkk, dëkk Sëñ Tuubaa la, dëkk Sëñ Moodu Mustafaa la. Ay wajur ñoo ko yoroon. Liñ ciy def mooy yokk ko. Lu dul mbalit rek laa xam ne du ma ko fa indi. Mbalit daal laa du sabi àll di ko fa indi, waaye lu dul mbalit te ma am ko te sañ ko dinaa ko fa indi. Loola tekkiwu ci laxasaayam ba bis na tey jii ma wax yow, saa bu duggee ci dëkk bi, soo wanee gannaaw dëkk bi, lu koy jëmee kanam rek ci la nekk. Loolu bokk na ci làmp yi ñëwaat seen gannaaw, li ci xew, yokk ndox mi.
Sëñ Cheikh mi ko fi wuute itam modèle la boo xam ne roy na ko bu baax, ndax xam nga ne sëñ Ahmadou ak sëñ Aliou ak sëñ Abdou Salaam Ku toog téye seen ndono te kenn ku ci ne sa ndono nekk ndono lu diis lu yaatu ginnaaw, nga boole téye ñetti ndono yooyu yëpp te dara lalu suuf, kenn ku ne xam na ne kooku ku xam ndono li ko Yàlla jox la te téye na ko. Téye na ko ci jikko ju rafet, téye ko ci njàmbaar, téye ko ci tabax.
Jumaa ji kër bi mu ko tëddee taxaw fii, képp koo xam ne gisoon nga ne gisoo xamoon nga plan, xam ciment, xam suuf, xam li ci ak liggéey, am nga sa fit ci na. Ndax loo xam ne daanaka ay 60 nangam mètre nga taxawal ko ci benn barab ba pare ne woowuma kenn, déedéet. Ku ngeen gis mu ne leen sëñ Cheikh nee na jumaa ja wut leen yat. Këram gi moom ca Ndakaaru la jaay def ci lu mu waay jox nag ma def ci. Boo ko fekkee jumaa ji, boo ko joxee addee, da lay wax ne ci jumaa ji la ñëw wala fu mu jëm. Boo ko ne jumaa ji, beneen loxo la koy jox. Te boo boole woon na liggéeyu jumaa ji ak liggéeyu Maa u Raxma ak mbirum boppam, boo ko joxee su xaalis da lay wax ne la ndax ci jumaa ji la jëm, nga ne waaw, mu jox am mu am ko mu jox. Boo nee ndax ci maa la jëm, mu ne waaw, kam jëkkat dajal la ko yónni, la ko demal banque indil ma rosi bi.
Sëñ Cheikh bâtisseur la, maanaam fa tundoo ne nekkoon tey, boo fa demee ci penc ma da nga xam ne weesu na ko. Soo demee Daaru Naim fa mu tolloon, soo fa demee da nga xam ne weesu na ko. Te jamono gën naa xaw a xat yi te gën a bari, te it fi jamono toll fi metti la, waaye teewut mi ngi jànkonte yëpp ba lépp loo xam ne jaadu na ci ab dëkk mu ngi ko fay jéem a def. Lu jaadu ci ay nit ci waxtaan ak ñoom ak diisoo ñoom lépp mi ngi koy def. Kon daal moom itam wax dëgg Yàlla doon na leen te it doon na leen. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Bi mu doxee tuuti dafa yokk ci wet gi lu mat 4000 kër. Waaw, yoo xam ne ci biir natt Sëñ Axma la bokk, ndax dëkk bi moom Sëñ Axma ko natt. Li bi mu fi jeexalee li Sëñ Saliou moo ko natt, waaye li mu ngi ci loxoom. Sanc yu njëkk yi ñëpp dañ leen jox rek ñu dëkk, ne leen nag léegi kenn ku ne na ñëw rek dëkk, ku dëkkul nag dama ko jël. Wax lu leer bi ki toppaat nga xam ne diggante daaw ak ren li dolli ko waat fii ñaari quartier dolli ko waat na fi. Waaw, Daaru Anwaar ak Daaru Salaam. Daaru Anwaar lu mu gàtt gàtt, waaw, Daaru Salaam gii, waaw, am na Daaru Anwaar, am na Daaru Salaam. Boo seetee Daaru Anwaar lu mu gàtt gàtt dana mat 4000 kër. Boo seetee Daaru Salaam lu mu gàtt gàtt dana mat 5000 kër. Nga xam ne mat 9000 kër diggante daaw ak ren joxe na ko fi.
تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات. فحيثما برست ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعاته.
Sëriñ Modou Rokhaya bi mu fi bàyyeekoo, ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Cheikh Anta Mbacke moom moo ko wuutu, wéyale liggéey bi nga xamante ni moom la fi bàyyi woon. Liggéey boobu nag, fépp fu ko sëriñ bi tegoon muy Sëriñ Modou Rokhaya, Sëriñ Cheikh Anta yóbbu na ko fu gën a kawe, di jëf ju wér joo xamante ni lees mën a teg bët la.
Sëriñ Cheikh Anta, Sëriñ Cheikh Anta, ñu baree bari am nañ kumpa ci sama digg ak moom. Moom sama xarit la, sama te xam naa ne itam ku ma bëgg la. Xam nga nit ki su ngeen jëflantee rek nga xam fi mu la teg. Bari na teraanga yu dox sama digg ak moom yu may defal yoo xam ne kenn yëgu ko ku dul maag moom Yàlla. Te xam nga teraanga bi ci dàq Sëriñ Fallou mooy teraanga joo xam ne ki nga koy jox xam nga ne lii nga koy jox am na ko. Waaye jox nit loo xam ne moom boo ko joxut boo liggéey mu ñëw laajte la ko, boobu sax amut solo, boobu mën naa tudd na ren. Waaye teraanga dëgg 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 bi ci ëpp solo mooy nit ki li nga koy jox mu leer na lii nga koy jox am na ko. Loolu laa seq ak Sëriñ Seex. Du ma jeexal itam nag ci moom te du ma reconnaître acte yi muy def ci wàllu taalibe gi ci kër Serigne Touba, liggéey yu am solo yi mu fiy def. Yooyu itam xam nga wax yomb na, ma ne su ko wedd, waaye jëf moom da nga naan mi ngi nii. Te lim ciy jëf nag wax dëgg Yàlla yaakaar naa lu su mën a teg bët la. Te mu tàmbalee ko ca Serigne Sidi Mokhtar wala ko jiitu woon ci Serigne Saliou ba ci kii fi nekkal Serigne Touba, ñoom ñëpp mu fexe ba ku ci nekk mu làq sa ngërëm. Loolu du lu tuuti, loolu lu am solo la. Te itam li ci gën a rëyaat mooy damay gis ne saa bu noppee ba di ko joxe ci turu kër gi la koy joxe. Loolu itam lu am solo la. Li ko taalibe yi di jox mën naa joxe ne fee laa ko joxe, loolu lu am solo la. Ah, parce que taalibe yi léegi dofuñu, saa buñ la joxee dem ñu ngi xool fi nga koy def. Beneen acte bi muy def itam bu amaat solo boo xam ne mat naa bàyyi xel mooy mi ngi wuta kër Serigne Modou Rokhaya yi muy defaraat ci Daaru Salaam ak ci Touba. Gars yi liñ gën a man mooy defaral seeni doom ndono Waaye defaral say doom, say rakk ndono moom am na, waaye bëriwul. Loolu itam il faut ñu reconnaître ko.
Njabootuk Serigne Touba gi nag, seeni diggante rafetoon na lool, te it rataxoon na lool. Te it kilifa yi saa su ne ñu ngi doon suuxat bu baax a baax lépp lu jëm ci mbokk gi ngir gën koo dëgëral. Mu nekk nag jëf joo xam ni ak diggante yoo xam ne lees war di leeral la, ndax lees war a xam la ba mën cee jàngat bu baax a baax, ba mën a sàmmaat bu baax ndono yi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon.
ولمنا في المقالات. قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات.